Nuyu naa leen mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo di ñu seetaan ci Sans Limite. Tey nag ñu am mbégte gu yaatu di dalal Serigne Mourtala Gaye, mu nekk nag chargé de la communication ak coordination kuréel gi di Retet. Bu ñu waxee Retet nag, mun nañu xalaat lépp lu jëm ci wàllug saytu ak ni nga xamante si ni ñu ngi koy doxalee ci ndox mi di Touba te askan wi di ko jëfandikoo. Solo su waxtaan wi nag ci loolu yi lay doon, ndax ay fan yu néew moo dox suñu digganteeg màggalug Touba. Serigne Mourtala, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoog mbokk yi ñuy seetaan.
Ok, jërëjëf, maa ngi lay nuyu lu bari, di la siyaare bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel site bi di Sans Limite, di am mbégte ci li nga xamante si ni mooy dalal gi ñu dalal ñun waa Retet. Kuréel gi nag mi ngi tudd Touba Almahrosa Retet ndoxum Touba.
Ci tàmbali day bëggoon nañu xam bu baax dëgg-dëgg Retet moom mooy lan.
Waa Retet am picc la, picc moo xam ni mënta rey jaan wala lu mel ni xaj buy lore wala lépp lu nekk ci àll bi di lore. Bu ko gisee xam ni bu gisee loolu mën naa lor nit ñi, moom comme mënu koo rey, waaye da koy day sab rek tiim ko, di wax reeteet, di sab di ko tiim. Bu ko defee mag ñi buñ ko gisee dañu xam ne picc mi am na lu muy jéebaane. Kon reeteet moo jéebaane la, moo ñaxtu, maanaam wane ne fii daraa ngi fi. Loolu la moo bi di tekki. Picc boobu nag moo tudd reeteet. Bu ko gisee, bu ko waxee, mag ñi dañuy daal di daw ñëw, xam ni am na lu ne fii. Boo ko defee bu ñëwee, mag ñi bu ñëwee, bu dee luy lore ñu rey ko ngir mu bañ a lor kenn. Kon reeteet moom day reeteet lépp luy ab tiwo yàqu, ab tiwo ngi ni bu yàqu, ab forage bon, fii ab forage a ngi fi doxut, luñ tuur sa raccordé wuñ ko mu wax. Loolu mooy reeteet. Kuréel gi loolu rek mooy yitteem.
Depuis kañ la Retet existé fii ci Touba?
Retet am na 2 ans, 2 at. At bu njëkk bi nag man seulement ci doon dox, waaye ndigal lañ ci am ci Sëñ Muntaxa Basiiru, xëy na dinañ ci ñëw. Deuxième année bi nag mooy biñ ko lancé nag ne ñëw leen nag, ndax lii ndigalu sëñ bi la, ndax at dañuy wër dëkk bi di gis ay yàqu-yàqu di ko wax, di wax di wax, ñu bari ni kii daal benn waaye la bu yor téléphone am di wër dëkk bi di wax, waaye li mu wax dara lu ci dëgg. Waaye ndigal lañ ci am ci Sëñ Muntaxa te danañ ci ñëw. Yaakaar naa bu loolu amut du ma sañ plateau wala télévision wala site bu mën di dem wala rajo ma ne Sëñ Muntaxa nee na. Te fépp fu ñuy dem di reeteet dañuy taxaw ni Sëñ Muntaxa nee na. Daaw nag lañ ko structuré, am président, am vice président, am trésorier, am nangam. Ña ci doon ña doon ña amoon ndigal li ci sëñ bi, bu doon ñetti nit nga xam ñoo dégg baatum ndigal li. Kenn ka Yàlla dafa dogal mu jiitu ji, Baye Ahmadul Xadim Jaxate la, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ci Touba ci kanam la nekkoon. Keneen ki Balla Gaye la, nekk président ànd taxawu Madiana. Moom xëy na amoon na ngantul mën a doxal liggéey bi comme ni ñu ko man nag, comme nag ni ko sëñ bi waxee tam dugg sama nopp, fas naa ko yéenee defee noona. Loolaa ma ci bàyyi ma nekk ci at wet ci, waaye nag daaw lañ ko structuré ba am jiit, am lépp loo xam ne groupe kuréel war na koo am.
D'accord, waaye yéen moom seen yuuxu yi dafa foorut wala bokk ñi ngeen di yuuxu dañ leen déggul? Ndax gis nañ à chaque fois wala chaque année Touba ci màggal jafe-jafe yi ndox dañ ko fiy jànkoonte lool sax. Loolu yi moom da ngeen koo yëgut wala?
Waaw, loolu mën naa ne ren at a ngi nii amul benn semaine. At bi dañuy wax 52 semaines la. Ñun liñ def ci ay sorties ëpp na 52. Chaque semaine danañ génn, léeg-léeg ñu génn ci semaine bi deux fois wala trois fois, dem fenn fa gën a sore ci dëkk bi, gis fa yàqu-yàqu ci ndox mi luy tee askan woowu mën a am ndox, ñu communiquer ko, maanaam ñu jël ko, filmer ko, wane ko. Sëñ bi dañoo waxoon ne gëstu ay yàqu-yàqu di ko wax dara nekku ci, tawfeex lay doon ci ñi bëgg a defar, ñi bëgg a defar. Léegi nag ñi war a defar, ndax bëgg nañoo defar? Loolu mooy question bi. Mais yàqu-yàqu yi moom, ndax ñun gasuñu, suuluñu, ñun defaruñ, duñu ay technicien. Léegi sax ñi ngi bëgg a nekk, ñi ci nekk sax léegi ñu raw leen ñun, ndax ñi ngi ciy bëgg a xam loo xam ne ñi ci nekk jàpp nañu bu ñu amoon xam-xam bu toll noonu, jàpp naa dinañ saafara ndoxum dëkk.
Yéen a ngi def li leen war, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo war a yor saafara si di techniciens yi wala boog di ñu ŋànk dëkk bi, ñoom ñoo deful li leen war.
Dëkk dëgg ñi yor, ñi sëñ bi dénk ndox mi ak ñi fi état yebal. État moo fi yebal OFOR. Bamba moo jiite OFOR bu ne fi. Hydraulique Ibrahima Fall Lamp moo fa ne. Maawu Rahmati Moustapha Dieng moo fa ne. Biroom laa jóge léegi. Ñoom ñii li leen waroon ci ndox mi lañ defut. Defuñu ko. Benn Ñu bañ koo xam. Ku mel ni Moussa Dieng, man jàpp naa ne xamut. Moom jàpp naa ne li ci terrain bi xamu ko.
Ba pare si njiit yi la bokk.
Moom moo jiite Maawu Rahmati.
Te xamul li ci terrain.
Li ci terrain bi moom, man gëm naa ne xamu ko.
Loolu c'est un problème.
Loolu man gëm naa ne xamul li nekk ci terrain, ndax ñun ñii nekk ci terrain bi, man ndox moom li wér mooy reeteet. Amul ku leen gën a xam li nekk ci terrain bi jamono ji. Ñun soxlawuñ dugg ci benn groupe, du OFOR, du Maawu, du dara. Ñun ab daayira la ñu yor. Liggéeyal sëñ Tuubaa. Sëñ bi neen fu yàqu-yàqu wax ee fii yàqu na. Bu ñu doon dégg saa bu ñu nee fii yàqu na, ñu dem defari ko, jàmm day am. Ndox mi du Tuubaa la manqué, màggal la manqué. Tuubaa moo amul ndox.
Même bu dul màggal.
Bu dul màggal, Tuubaa amul ndox. Loolu boo ko waxee mooy à 60% dëkk bi amul ndox.
Lu toll ni Maawu Rahmati nga ne ki ko jiite amut la bonne information, xamul li nga xam ne moom la askan wi di jànkoonteel. Loolu yi moom, ndax yéen jot ngeen ci jéem a wax ak ki nga xam ne mooy la xalif général?
Waaw, xalif général daaw jékk mooy li ma wax léegi la ñu woo. Sëñ Bas moom sëñ Muntaxa moo ñu yóbbu ci sëñ Muntaxa. Daaw jéeg ñun fii dañ dëkk Madiana. Dañoo investir ci ndox mi 13 millions. Benn tuyau bu nekk fii ci soow bi, tuyau boo xam ne juróomi forage may nañ ko, muy forage Boxar, forage Sam, forage yu juróomi forage. Ñëw ba Madiana jub ko taxaw. Xam nga Madiana daa nañ ko wax Marwa Yaana, ndax amutoon ndox. Ñu jëlee fa ab tuyau ci 30 bi, dugal ko biir Madiana ak 160, réductionné ko ak 110, réductionné ko 90, dugal ko ci tuyau yi nekk Madiana. Nga xam ne ancien tuyau yi nga xam ne benn bi sëñ Béthio moo ko fi defoon, beneen bi sëñ Meewnu Jaxate moo ko defoon. Ñu bari ci lañ xëccoon, am ñoo xam ne am nañ robinet yu am 10 ans xelliwul, kon amuñ ndox. Xam nga ñun keroog bi ñu defee 13 millions, xam nga bariwul ci ku yore ndox mi. Ñun ñoo cotisé suñu 10 dërëm, suñu 20. Borom bërëb bi su ma juma suñu àll si la fi kër gi ci suñ ginnaaw, alalam dugg na ci bataille. Bon volonté dëkk Madiana, ñun ñi dëkk Madiana di cotiser di ko ci def. Mais biñ ko defee ca saasa lañ am ndox. Kon ndox mi daa am, daa ñëwutoon. Ñu dem jëlee ko fam ne, defar ay tiwo, defar suñuy wan, tabax ko, tëj ko, yor suñu caabi. Maawu sax wala OFOR bu ñu ko soxlaa, ñun ñoo leen di jox caabi ngir sécuriser suñu ndox ñun. Léegi déggatuñ booba Marwa yaana, waaye ndox mi yaana am. Ñu jub màggal, mu des 10 jours, 15 jours, ndox mi jekki-jekki ni kamaj.
Lu waral loolu?
Ñu xam ni kon am na lu xew. Ñu jël benn groupe boole ci premier, wut ay gasket, suñu coordonnateur ak ki jiite ndaw ñi, jox leen oto, jox leen xaalis pour ñu dem vérifier ji. Ñu wër wan yi nekk Madiana, wër ko daaw jéeg laay wax, waxuma ren. Ñu wër ko, gis ni ay problème da ci am, ay wan yu ñu tëj,
Maanaam
ay wan yu ñu grippé, wan bu war a joxe ndox ñu tëj ko, ndox ma du dem. Biñ ko gisee ñu foto ko, man dem woon ci mission boobu. Gars yi foto ko, def vidéo. Gars yi nag bi ko jotee gis nañ ko daal, xam nañu daal ndox amut, lii moo gàllankoor.
Ñan ñoo defoon loolu?
Loolu nag, loolu xamuñu ko.
Ba léegi.
Xamuñu ñan ñoo ko def, parce que kii tëj wan mi ngi mel ni ab sàcc rek. Sàcc moom day raw baa nga jàpp ko, da nga koy jàpp duma ko ni mi ngi nii ko ilaa mu def ko dem nga ko jël.
Mais lu toll ni Touba màggal ak ni mel, sabotage boobu ak risque yooyu, kan moo war a am fitu jël ko pour yéen?
Bi loolu amee, du ma mën a xam sax kan moo ko def, waaye damay lay wax ne bi loolu amee, man damaa jël photo bi ak vidéo bi, ma def benn audio. Comme mënumaa gis sëñ Bass wala sëñ Muntaxa wala président, ma def benn audio. Man audio bi ma ni sëñ Bass a ko moom, sant murid yi ne nañ fexe ba sëñ Bass jot ci. Ni ko sëñ Bass, lii dañ koo tëj, yaay bëti sëñ bi di ay loxoom. Leen rek laay ñaan na ko sëñ bi dégg. Bu ko sëñ bi déggee wax ak état, président bu waxee ñim fi yebal, dana ci def ay taxaw, ubbi ko, nit ñi am jàmm, nit ñi am ndox. 8 heures laa ko def suba, 11 heures midi, sëñ Abdou Lahad sëñ Abibu bii topp sëñ Abibu mu Tuubaa ca kanam woo ma téléphone: Mourtala Mbàkke, wul sëñ Bass. Ma ñëw ànd ak moom, ñu dem kër sëñ Bass. Takkusaan lañ gis kër sëñ Tuubaa, lañ gis sëñ Bass monsieur Abdou Khadir. Sëñ Bass woo monsieur le maire, ni ko ñii neen dañoo gis ay wan yuñ tëj. Monsieur le maire, lii nett naa ko ba tey, waa dëkk bi sax ne mokkal nañ lii may wax nii. Boo woon kenn mu nettali la ko. Sëñ Bass waxee monsieur maire ne ko nag est-ce que loolu la demee, ay sabotage la, ay yàq. Mu sëñ Bass ni ko bakkan lay laaj, maa ko gis. Ma ne ko buñ jógee léegi ñu wan la ko. Ñu àndal ak moom, ñu ànd ak monsieur le maire, ñu dem arrondissement, muy day dem sous-préfet, fekk fa sous-préfet. Mu ni kon nañu dem Moo sous-préfet mu ne ko maa ngi yoonu Daara Jolof, mais damay jëm ci yoonu Daara moo tax forage booba. Wan yi ñu tëj nañ ko xoole, nañ fa daje. Monsieur le maire ñëw ba kër Sëñ Tuubaa ni mënatumaa dem. Dama am programme, dama am lu mu war a def, dama war a nangam. Waxoon na sëñ Bass wa gis gu ñu war a gisee. Sëñ Bass ni ko dinaa la xaar ba nga ñëw lu mu guddi guddi. Monsieur le maire wàcc jox ma 2000. Seen yëpp miin na 2000 yooyu. Ne ma paas ci. Booba man yoruma woon un franc. Moom laa jël paas ci, jël taxi fay ko 7000. Xam nga 2 jours ak màggal dëkk bi ni muy xate. Muy ma forage bi yoon dara la may gaaw gaaw ba ma àggee fekk naa sous-préfet ñëw fa. Ana gis wan ñu tëj mi ngi sous-préfet ba muy ñëw mu nga ànd ak mut jóob jawbe ak ñeneen. Ñu ne ko mi ngi nii muy bàcc ñang, mu jël bàcc ñang yóbbu police ni téyel leen ma ko ba màgg jàll ci li bàcc ñang wax. Sous-préfet gisaat nañ ko ba mu weddi ko, waaye bàcc ñang moom lii la waxoon. Ni téyel leen ma ko ba màgg jàll. Lii nag ba mu amee laa ni ñii yore ndox mi kon ñoom bëgguñ ndox mi jag, ndax jafe-jafe wan nañ leen ko ñu jàpp kii naan nañ ko yóbbu police. Bi coow loolu amee, sëñ Bass Mbul dugg ci groupe Alxibaada wala Xidma ni ndox mi ñu tëj wala ndox mi yàq, ku ci xam dara wala ku xam ku ci xam dara dama ko wax. Ñu jox ko sama numéro mu woo ma ne ma wuyul sëñ bi màggal ba ca ginnaaw suba. Ñu dem sëñ Muntaxa leeral ko lii ma wax. Sëñ Muntaxa laaj ma ne ma kan moo koy def, kan mooy tëj wan yi? Ma ne ko xawma ko, waaye ñii xam nañ ko, jàpp naa ne xam nañ ko. Mu ne ma kan? Ma ne ko monsieur le maire, sous-préfet Ousmane Dieng bi yore maa Rahmat ak Bamba Ofa. Moom ma lu tax nga wax ko? Ma nettali ko lii ma wax ni ko dañ koo gis di ko wane ñi leen mi ngi nii ñu jàpp ki leen ko war a wan dem yóbbu police, kon bëgguñu koo saafara.
Am na lu ne ci biir.
Ca la sëñ bi nag ni kon digal naa leen li ngeen doon def Madiyana bu mu ñem Madiyana, na ngeen ko def ci dëkk bépp. Lu fa ab yàqu-yàqu nag na ngeen ko reetat ba ñëpp dégg ko. Digal naa na ngeen dem ci télé yi, na ngeen dem ci rajo. Man kon gëm naa ñëw gi ma ñëw fii ndigal sëñ Muntaxa laa ci am, mook dem xel koom ak liggéey sëñ Tuubaa jumaa jayam.
Lu ma xaw a jaaxal, ñi ngi fi cité ay autorité lañ te ñoo ñii dëkk bi am ndox, dëkk bi dox, defe naa moo war a nekk seen ay yitte. Mais bu fekkee dëkk bi am jafe-jafe ndox, am ko taxaw pour solution wala boog pour indi na nañ ci indi saafara, ñu jàpp ko tëj ko, man loolu sax de, man loolu mënuma ko comprendre.
Loolu ñëpp la jaaxal. Sëñ bi sax ba ko waxee loolu da koo jaaxal. Mu yëkkati 100 000 jox defal leen ma ko liggéey boobu ngeen def ci Madiyana, waaye digal naa leen lii na law. Bañ jógee liggéey bi xam nga risque la. Du ci terrain bi jàmmaarloo maawu OFOR hydraulique di tudd maire, di tudd sous-préfet fu ne. Boo ragalee kaso wala nga ragal dara doo ko def.
Mais yéen da ngeen a war a liggéey en parfaite collaboration, parce que ñoom ndox mi wal baawaan ci dëkk bi la ñu bëgg. Yéen fu baaxul ngeen ne baaxul, ñoom dañu war a liggéey ak yéen ndax mu gën a yomb, gën a jàppandi.
Sëñ bi loolu la wax. Moussa Dieng mi ma jógee bureau am léegi de, xam nga lu ma wax? Jël sama numéro, jox ma numéro. Lu ngeen gisati ci bi yàqu-yàqu wax leen ma ko. Lu ma ci man ma def ko. Ci laa xamee ni am na lu bari loo xam ne moom Moustapha Dieng xamu ko, ndax am na benn vidéo bu ñu fa woon temps yi jàll. Benn tuyau 315 ñu dugal ci benn bidon 20 litres.
Loolu de sabotage.
Xam nga loolu mëne su ñoom wutal nañ ko ay lay. Nee nañ ca forage ba la jógee, topp tuyau bi wàcc jàdd ci kuddu gi. Ba léegi nii Moustapha Dieng bi mu woowee Pablo laaj ko, loolu la confirmé waat. May leen man d'accorduma tuyau bi mën naa jógee ca forage ba jaar ci tuyau bi wàcc. Bu wàccee man gëm naa ne bu accès ci kuddu fi mu dëngee du jàll. Man loolu nag awma xam-xam, waaye loolu la sama xel jox. Bi ma ko dugal tamit dama ne askan wi yéen lii lu mu doon seen question, dama leen laaj lu ngeen ci xam. Li wér te wóor mooy sous-préfet, man damay wax mu leer, sous-préfet bi fi tekkal état, xam ne état ko yónni, bu doon dëkk bi am na président moom la ñuy wax. Ak maire. Maire sax am na ay taxawaay yu ci am ndax jëndoon na juróom benn pompe daaw da ci jàpp. Waaye léeg-léeg ñu soxla ko intervention foo xam ne duñ ko gis. Ak Maawu Rahmateek OFOR ak hydraulique, ñii sëñ bee leen fi teg, ñii état leen fi teg, waaye liñ leen sant defuñu ko.
D'accord.
Sous-préfet bu jëloon engagement yi mu war a jël, forage bu taxaw mu yëg ni taxaw na, mu teg leen pression def leen ko, forcément service yi dañ koy def.
D'accord, xam na. D'accord, waxtaan bi bëggoon nañ mu yaatu lool, waaye fi may ñëwee ak yow bala ñuy jeexal mooy 2 fan 3 moo des ci màggalug Tuuba, ndax ren duñ am jafe-jafe ndox?
Jafe-jafe ndox am na ba noppi. Bi màggal gi desee 6 mois, nee naa la at bi yëpp ñu ngi liggéey. Bi desee 6 mois nee leen lii bu ko nee dëkk bi du am ndox. Bi mu desee 3 mois, 3 mois wax nañ leen ko. Biñ tabaskee ba pare wax nañ leen ko. Chaque jour ñu di ko wax ba ñuy dugg ci weeru safar def nañ benn ndaje wax leen ndox mi nii ak lii di am du ndox du am. Ñu ne président indi na fi ñeenti forage. Daaw indi na ñett. Daaw jéeg indi na ñaar. Fi ne bu déwénee mën naa indiwaat 10, waaye du saafara ndoxum dëkk bi.
Léegi yéen waa Retet, luy saafara si?
Liy saafara ndoxum dëkk bi mooy ñun daaw dañoo waroon di wax ay yàqu-yàqu. Wan buñ tëj, tuyau buñ suul te amul ndox, tuyau buñ suul te kenn raccordé wu ko, wan départ bu paan Dañ ko waxoon daaw. Ñu ne ñu waxoo leen dëgg. Sous-préfet wooñu ak ma woo Maaw Moussa Dieng teew, woo Ofor Bamba teew, woo hydraulique Ibrahima Fall Lamp teew, woo maire, am benn adjoint maire bu teew, Maaw gu njëkk ga Malick Badiane teew, Touba ca kanam teew, nun waa Reetaan nu teew. Ñu ne nañu wëri li ngeen wax, ndax dañoo def benn sortie kër Sëñ Abdou Samad suñ soxebu suñ techniciens yi wax ni barab sàngam nangam nga barab sàngam nangam, barab sàngam nangam, tuyau buñ bosone nga fa. Ñu ne ñu li ngeen wax du dëgg. Ñoom ñu def seen communication ni du dëgg, dañoo bëgg a jabalu si askan wi. Wooñu pour ñu vérifier loolu. Sous-préfet moo ñu woo ni ñu mardi ngeen ñëw. Mardi ñu xëy, sous-préfet ne bàyyi leen ko ba mercredi. Ñun ñu xalaat ne est-ce que gars yi bëgguñoo jiitu ci terrain bi, dem defar terrain bi, woo ñu, woo presse bi, weddi lañ wax. Ñun dañ ko xalaat rek.
Man su ma la déggee ngay wax comme si que ñoom ñoo bëgg ndox manqué. Su ma la déggee ngay expliqué, dafa mel loolu lay nirool.
Loolu lay niru. Waxuma ne ñoom dañu bañ ndox manqué de, mais effort yi ñu war a def ngir ndox am moom lañ defut. Te dinaa la jox ay firnde yu leer, du ma doon ay waxi kese. Bi nga xamee ni lool woo nañu bañ xam ne lool, ñun tam bi ñu xëyee mercredi laa wax de, bi ñu xëyee war a dem, dañoo bàyyi point yañ waxoon la ñuy dem wan leen. Yebal suñ techniciens yi ni leen balaa 10 heures soxla nañ lu ñu war a wane. Ñu amaat 13 points, sept lañ leen bëggoon, ñu amaat 13 points laataa 10 heures yoo xam ne kon tey bu ma gësoon génnoon gëstu fii tey balaa 5 heures mën naa laa jox 20 points yoo xam ne lu bon a fa nekk ci ndox mi, luy xañ askan wi ndox. Te jiitu loolu am na benn cadre boo xam ne ñii ma wax ñëpp a nga ca wër dëkk bi 2 jours xaw ma 3 jours, ànd ak presse bi, cadre bi xaw ma bi demoon ngeen cëm déet yéen. Wër dëkk bépp ne dañuy wër wan yi, dañuy wër nangam, di dépenser xaalis, def ay per diem ñoom ñëpp, xaalis bu dul jeex. Ñu ni 250 millions war nañ koo def pour dëkk bi mën a am ndox. Tournée yooyu def nañ ci ay dépenses yu bari. Ñun wër nañ dëkk bi lu mat fukki fukki yoon, amul un franc bu jóge ci kenn ku dul suñuy poos. Ñun wër dëkk bi gis jafe-jafe yi. Gis nga keroog ba ñuy dem tournée boobu, bañ demee bureau sous-préfet, sous-préfet ni yéen ni Daaru Manaan dafa am tuyau bu ñu fa bosone. Ñu ne ko waaw, mu ne nañ fa dem ñu xoole ko. Suñu président sëñ Moustapha Duyole ni sous-préfet lan moo ñuy wax ne tuyau boobu kenn defaru ko démb. Demuñu foofu, dañuy dem feneen wan leen. Muy fuñ jëm sous-préfet, ah da ngeen a bëgg a daw, ñun ko dawuñu de, dañ leen yóbbu fu gën a jege Daaru Manaan, jumaa jee gën a pur. Tuyau 125 la leen waxoon Daaru Manaan bu ñu bosone, jumaa ja lañ leen yóbbu wan leen fa tuyau 125 bu ñu bosone. Ñu ne nañ dem, ñu dem jumaa ja fekk fa tuyau 125 boo xam ne dañ koo bosone. Ñu ni fii dañ koo bosone. Sous-préfet ni Moustapha Dieng, comme moo jiite maa war a Moustapha Dieng ni Bamba ak Pablo ñëw leen, mooy ki jiite OFOR ak kii benn ku ànd ku nekk ci moom ci maaw. Ñu ni effectivement fii tuyau bi fi nekk dañ ko bosone, waaye war a indi ay wax. Ñu ne ñun laajuñ dara lu ciy topp, dañ koo bosone, dañ ko dindi defaat ko ci askan wi ndox mi, askan wi am ndox. Tuyau boobu ñi keroog ñi ci jàppoon ñëpp kenn amul ndox, te tuyau dafa dem ba suur. Loolu moo tax ñu saafara ko. Kon li ñu doon def ñun am na solo. Ñu saafara ko ba ñooñu mën a jotaat seen ndox. Ñu jóge fa jàll gémmul. Xam nga wan buñ la daa tëjee, nga dem fekk wan bi tijjeeku, ñu naan ñoon wan daa tëjee, wan bu tijjeeku, man leen na ndox mi génn. Wan bu amutum ndox, tëj gi tëj gi ñoo yem. Ñu ne wan bii amul ndox, wan ba koy may ne fële suñ kanam amagu ndox, àgguñ fa, nañ dem. Ñu dem àgg fekk amul ndox. Ñu leen tali soxna may, wan ba fa ne amul ndox, nañ dem. Ñu dem, ñu génne seen ay kalaaru di sikki sàkk, est-ce que ndox maa ngi dem, est-ce que demut, nii la jaar wala jaarut nii. Ñu ne ñun lii rek lañ wax. Ñu dem ca forage ba, suñu technicien dóor ca wan ba ca forage ba ni wan bi baaxul. Sëñ Ousmane Mbacke ne effectivement baaxut, jënd nañ wan bi ko war a remplacer après màggal, dañ ko changé. Daaw la woon, ba tey kenn defaru Ba tey kenn defaru ko.
Ba tey changé wuñu.
Daaw laa wax de. Ba tey sept points yi leen wan, 13 yi ñu doon wan keroog ba ñu ne sept doo leen 7-0. Ñoom amuñu fenn foo xam ne lañ waxoon ñun dañ ne kon 7-0 lañ leen dóor. Yooye benn lañ ci defarut ba tey jii may wax ak yow. Ñooñu bëgg nañ ndox mi dox, boo nee waaw da ngaa faral ñoom.
Yéen ban Yéen ban solution ngeen di proposer pour jeexal?
Ñoo ma wax lii la wax. Ñun moom mënuñoo propose solution.
Ban xalaat ngeen ci am?
Ñun liñ xam daal mooy li nekk ci terrain bi baaxut, ñi fi nekk yitteelu leen, loolu daal lañ xam ñun.
Maanaam da ngeen a bëgg ñu soppi leen.
Noonu soppi moom, xam nga sëñ bi, ñun duñ dem naan sëñ bi soppil ak sëñ bi defal.
Lu baaxul dañ koy changé.
Waaw, léegi nag, léegi loolu am na ñu war xam ñun lu ñu sëñ bi sant. Fu ab yàqu-yàqu nekk nañ ko gëstu wax ko.
Loolu yàqu-yàqu la moo tax.
Bi te biñ gëstoo daaw ba noppi, dañuy def benn mémorandum, benn téere, def ci point yu yàqu yëpp, jébbal ko sëriñ bi. Ba ñuy dem ci sëriñ bi, fekk nañ am ku dem ci sëñ ba ni ko Am na ay gone yu wër dëkk bi di yàqu deru nit ñi, dañ naan dañuy reeteet naan yaa leen yónni. Ba sëñ bi bu doon koy tàng nga ni tàng na ca. Ba keroog mënoon nañoo ñëw, sëñ bi tas kuréel gi. Am kilifa gung ah Mbàkke ñooñu la ñuy def yàlla sant. Ba ren ba léegi ñu ko def seen moyen bopp. Bu ñëwee diglu leen. Ñu ba ñëwee ba toog sëñ bi laata ñuy wax. Xëy na information boobu dafa am information bi amoon moo baaxul. Sëñ Cheikh Abdou Latif moo wax sëñ Mountakha ne ko ñii dañoo waroon dëkk bi. Ànd ak sous-préfet ak maaw ak ofoor ki dañoo waroon dëkk bi naan ay yàqu-yàqu daa am ci dëkk bi. Waa am nañu sous-préfet ak maaw ak ofoor hydraulique ñëpp bañ demee la ñu waxoon amul. Ñun ñoo ngi ni tekk di diglu sëñ bi. Moom kilifa loolu wax sëñ bi. Sëñ bi ni mu ngi ni tekk diglu, waxut waxut waxut. Geneen kilifa di doomi sëñ bi ni ko ah Mbàkke ñoo ngi jéggulu waaye waroo wax ma ci teg baat, waaye ñii kay lañ waxoon bañ ànd ak sous-préfet maa ofor gis nañ ko. Peut-être mooy gis nañ ko daaw ba ren lañ waxoon kenn defaru ko ba tey jii. Sëñ bi bëgg wax ni wax sëñ bi ni ko loolu ñun daanaka yàq lañ doon def. Ca lañ soog a wax nag ñun. Sëñ Moussa Duyole mi jiite suñ kuréel ni ko Mbàkke yaa doon liggéeyloo. Man fekkewuma ko, Mourtala mii nga ko waxoon ak ñam ko seqaloon. Mourtala moo woote yaatal ko ma ñëw, keneen keneen ñëw bañ am kuréel. Wër nañ dëkk bépp, ndox du am. Sa këru bopp ñaar boobu 10 fan des ci màgg, sa këru bopp gii amul ndox. Ñu ngi Daaru Minam. Gëstu nañ boobu xam kër bopp amul ndox, ay oto ndox lañ fi indi dugal ko ci bassin bi def pompe. Kër gi fu robinet boo ubbi moo xel, waaye kër yi taxaloo yëpp benn amu ci ndox. Màggalu Tuubaa daaw, jumaay Tuubaa, kër sëñ Tuubaa gi, yéen yaa bu fekkee yéen a ngi foon kër sëñ Tuubaa gi, jumaa ji, kër sëñ Saaliw, kër sëñ Fallu, kër sëñ Abdou Xaadir, kër sëñ Abdou Lahad, kër sëñ Sohaybu gii, ñëpp a doon root. Dëkk bépp àndoon di root. Ñu état bi indi fa ay oto ndox yu war a may askan wi ndox daaw. Oto yi di jaay ndox mi ci dëkk bi te ñëpp ci teg bët. Kenn waxul nag. Ñun reeteet at a ngi nii ñuy wax, wax képp la ñuy def nag. Duñ ñi kii fi war a nekk, kii waru fee nekk, lu yàqu daal dinañ ko wax. Am na solution yi, am na ñeneen ñu ko sëñ bi dénk.
D'accord. Mourtala Gaye, yow yaa yor coordination, nekk en même temps chargé de la communication Reeteet. Mbégte gu yaatu lañ amoon dalal la, bëggoon nañ gën a yaatal mais xat-xat yeeg yooyu. Allez-y.
Pour wane ni autorité yi taxawaay bi ñu ko war a def, bu ñu ko defee dëkk bi am ndox. Daaw dafa am tuyau 315 bu toj, waa Senelec yi ñoo ko toj. Ñu woo leen, ñu ne ñoom duñ ay technicien, mënuñoo defar. Maa woo ko war a defar. Maawu ne na ko Senelec defar, moo ko yàq. Senelec ni bu ñu ko defaree ñoom ñoo ko war defar, jox ñu facture proforma, ñu def ñu defar. Xam nga loolu mooy yoon. Léegi man bi ma ko yëgee boobu 2 jours des ci màggal bi ma ko yëgee, li ma doon def lépp dama koo dagg. Reeteet yebal ma ma dem. 10 heures laa fa àgg, 30 minutes laa am, sous-préfet fekk ma fa. Kon sous-préfet boobu mi ngi doon dox li mu war a def. Mu vérifié ba xam ne loolu am na, tuyau bi dafa toj. Te tuyau bi mu tojee ci ñaari forage la jógee. Tuyau bi toll na nii di génnam ndox. Heureusement foofu ay kër ci xur lay dem, xur wa fees dell ak ndox. Mooy kon ñaari forage yi, ndox mi waroon def ci dëkk bi du dem ci dëkk bi, te askan wi soxla nañ ko booba. 14 heures waa hydraulique ñëw wàcce ay bagages dem. 17 heures waa Maawu ñëw, wala 16 heures waa Maawu ñëw. Équipe boobu nag équipe bu am jom lañ. Maawu seen premier yi équipe bu am jom lañ, bëgg a liggéey, waaye amuñuy moyen. Tey jii boo leen woowoon tey seeni matériel boo leen ko laaj buñ ko ruq bi xaj na fi, amuñuy jumtukaay. Moto pompe amuñu ko. Moto pompe bi jar 100 000 francs, nga xam ne an taxaw ma dee barki démb bi muy liggéey te Maawu Raxmati ñëw, ñu dem ba yàgg ñu soxla moto pompe, an taxaw ma dee ba dem jëndi ko 100 000 francs ñëw teg. Maawu amu ko. Moto pompe 100 000 francs laa wax, Maawu Raxmati amu ko. Amuñu auto service. Équipe boobu nag di ay ndaw di dugg ci ndox mi, nangu cee sonn, di góorgóorlu, nga xam ne ñii yaa ngi ñoom a yem, li nga yëg la ñuy yëg. Ay taalibe lañ, waaye mënuñoo saafara lii ndax am na jafe-jafe. Léegi ñoom ñu nekk ba 19 heures soxla ñaari hydrocureur ba ñetti hydrocureur, mooy oto bi manque ndox mi, xaw ma nu ñu koy waxee sax. Oto bi manque ndox mi mënuñ koo am. Moustapha Dieng mi jiitu Maawu Raxmati ñëw na fa, toog fa di woote di woote ba neex ko mu dem. Gisuma benn solution bu mu def. Bamba Ofor jaaru fa. Sous-préfet lañ mujj woo ñoom, mu jox leen benn hydrocureur. Benn hydrocureur bu doyut ndax ñaari forage laa wax, tuyau bu mag bu toll nii da ci génne ndox. Léegi ñoom biñ ci demee ba xam mënatuñ ko te lëndëm na, guddi na, ñoom ñu découragé ne dañuy dem ndax lii risque la. Biñ ñee dañuy dem, ma toog ba yàgg nag mel ni nag dañ maa liggéeyloo foofu.
Ma jël sama téléphone woo sous préfet, yaakaar naa dina ma dégg. Ne ko sous préfet naa ma ne ko ah, dëkk bi de yow lañ yaakaar, bu doon président yow yaay président. Fay nañ ñaari forage, te forage dañoo fay. Te ab forage bu fayee une heure de temps ba tuyau yi mar, maanaam nit ñi jël ko pour mu remplir waat ba tuyau bi fees, mën na fa def 24 heures te 2 jours la maag xam nañ soxla ndox. Kon forage bi fay 24 heures ba 22 heures ñu nar a bàyyi, moo nar a fanaan defaat beneen 12 heures de temps. Ma woo sama sous-préfet ni ko ay taxaw dong la lii ñàkk matériel yu ñàkk fay la soxla pour mu baax. Techniciens yi fi ne góorgóor nañ ko sonn, kenn jàppale wu leen. Ma xam ne la nga war a def boo ko defee lii dinañ ko defar ci guddi gi, ñu ubbi forage yi mu duy ci guddi gi balaa muy gën a mar. Yow la kan Mourtala Gaye retraite. Mu ne may ma tuuti 10 minute, 10 minutes, mu woo ma ne ma léegi léegi waa OFOR dañ la fekk ñëw dinañ ko defar. Du waa OFOR ñëw sax, waaye beneen équipe la boo xam ne ñoo fa ñëw keroog. Dañ ko 22 heures du matin lañ àggale li bi, defar ko, suulaat ko, raccordé waat ko, askan wi mën a jot ci ndox mi. Léegi man engagement bi ma mën a jël foofu te kenn santuma dara, su paree ba ma koy naa fi nga ma fekk suba, kenn yëtuma añ, kenn joxuma ndox, kenn dénkuma ndox mi. État am na ñu fi yebal, am na ñu ko sëñ bi dénk. Man lu ma mën a am engagement lii nii, gëm naa ni lii ay taxaw la. Keroog ba mu ko taxaw dañ ko defar. Kon dëkk bi, sous préfet, monsieur le maire, Maawu Rahmati, OFOR, hydraulique, sëñ bi da leen a yónni, état yónni leen, yàkkamti leen. État bu dee def at mu jot mu indi fi forage, jàpp naa ne bëgg na mu baax. Waaye nag ñi leen fi nekkal wala boog li ñuy def ci terrain bi moom baaxu. Maa ngi jégalu nag bu baax.
Jërëjëf, amoon nañ mbégte dalal la, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw kay, kon maa ngi am mbégte di sant bu baax a baax waa Sans Limite ci taxawaay bu am opportunité bi nga xam ne may nañu ko ngir ñu mën a leeral lenn ci jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci ndox mi. Sëñ bi danañu woon gëstu ay yàqu-yàqu di ko wax, dara nekku ci. Taw feex lay doon ci ñuy bëgg a defar. Léegi nag bi mu jógee bu Maawu Rahmati, nee nañu lépp loo déggati bul filmer, woo ñu wax ñu defar. Janatul Maxwaa gii, boo ma mayoon sax une minute. Janatul Maxwaa gii dañoo wax ni ba sëñ Seeru jógee ba léegi amuñ robinet buy xel fële ca 30 sa kii ndongolo ba. Léegi ñi ngi am ndox ndax reeteet nañ ko, maawu defar na ko. Nit ñi taw feex, waaye naa ko yemale foofu rek ndax am na ay yoo xam ne jot naa ci saafaru. Jërëjëf.
Jërëjëf Mourtala Gueye, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, yow mi yor coordination, nekk chargé de la communication retraite. Mbégte gu yaatu lañ amoon dalal la. Mbokk yi doon seetaan Sans Limite, yéen it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci waxtaan wi nga xam ne seexoon nañu ko ak Mourtala Gueye, nekkoon ci kàddu gi Seydina Alioune, ànd ak Babacar Diakhoumpa ci cadrage bi. Sant leen, gërëm leen, dig daje beneen yoon ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.